Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, fas yéene ñëw ak yéen ci benn histoire bu doxoon ci diggante Mère Ami ak silmaxa buy toog ci boppu koñ bi. Mère Ami mère la bu doyo doyo doy waar ci jikko. Suñu boroom dénk ko ñaari doomi góor. Mère Ami day def saa yu rombee silmaxa bi rekk di ko yàkk ay kàddu yoo xamante ni yu ñaawa ñaawa ñaaw, waaye silmaxa bi moom benn kàddu bi rekk la yor, moo di lu waay def boppam. Silmaxa bi daal lu Mère Ami wax rekk danaan lu waay def boppam. Boo ko saraxee mu ni la lu waay def boppam, boo ko xasee mu ni la lu waay def boppam. Waaye Mère Ami xolam mënu ci supporter silmaxa bi, te silmaxa bi defu ko, waxu ko, waaye moom moo mënta supporter silmaxa bi. Ba benn bés Mère Ami dem marché nduggi, ne dafa fas yéene togg def ci tooke ngir jox ko gumba googule silmaxa bi mu dee ñëpp noppalu. Loolee la jublu ci togg googule. Mère Ami dem marché nduggi ñëw togg ba mu baax, jël tooke def ci ñam li, gàddu bool bi jubali wutali silmaxa bi. Bi mu demee ci silmaxa bi tegal ko, ne ko añ baa ngi noonu. Silmaxa bi ne ko lu waay def boppam, lu waay def boppam. Mu xeelu silmaxa bi daldi dem. Mère Ami dem dugg biir këram toog, ñaari doomam yu góor yooyule doxa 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 dox ba xiif, ñëw fekk bool bi ci kanamu silmaxa bi, ñu ñaan ko añ. Silmaxa bi ne leen toog leen ñu añ, tijji leen bool bi ngeen añ, lu waay def boppam. Ñaari xale yi lekk ba suur, faatu fa ñu toog. Ñépp daw yuuxu, ku nekk di yuuxu. Lu ñu yuuxu lan la? Xale yi lekk gi nu lekk moo leen rey. Ku togg lekk gi? Yaayu xale yi moo togg lekk gi. Kon mbokk yi, lu waay def boppam. Waaye ba tey liggéeyu ndey añub doom, wax ju wér la.